إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، yéen mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man seen mbokk Abdoul Aziz Touré fii ci Fass, maa bëgg yëkkati ay kàddu yu néew jëmale ko ci benn vidéo bu ma dégg, mu mel na day circuler ci réseaux sociaux yi. Vidéo bi dafa ñëw opposé waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dong doy na pour dàq wax ji ci nekk. Abdou Aziz Touré mën naa wuute ak Abdou Aziz Dieng, wuute ak Abdou Aziz Diop, wuute ak Abdou Aziz Sall, wuute ak Abdou Aziz Ndiaye. Nu des di xool ba xam Abdou Aziz ban moo ci wax dëgg. Waaye waxi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu leer nañ, wér ceng, ñëw ci ñaari téere xadis yi gën a wér ci téere xadis yi, muy Buxaari ak Muslim, nga xam ne muttafaq alayhi la, ci xaadisa boo xam ne amul taawil, kenn mënu ko taawil. Loolu benn jullit amul droit di ko opposé, benn jullit amul droit di ko opposé. Te it maa ngi attirer attention ñi nga xam ne ñoo war a jiite diina yi, war koo sàmm. Nañu moytu xaamiha xaraamiha, nañu moytu xaamiha xaraamiha. Bu ñuy seet ñi war a sàmm diina ji, mooy ñi ko jàng ba wax ne xam nañ ko, di ci wax ak nit ñi, di leen ko jàngal. Moo xam ay imam lañu, moo xam ay docteur lañu, moo xam lu ñu ay sëriñ lañu, moo xam lu ñu mën a doon. Te sunu kii yooyu àggul ci fenn ci palaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su dakkantel yooyu, ki imam la, ki sëriñ la, ki mufti la, ki docteur la, àggul fenn ci, jegewul sax a'immatu madahib al arba, jegewul leen sax. Waxuma laak di àgg ca saxaaba ya, waxuma laak nag di dem bay ñeme opposé wax du jóge ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa beneen affaire lay doon, dootu nekkati problème mu xam-xam kese, waaye da koy paase dugg ci imaan, dugg ci defar wala yàq. Te ku war defar bu yàqee mu ñaaw, ku war defar bu yàqee mu ñaaw. Xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee war a am xëyra, nun ñëpp dañ cee war a fiir, te dañ ko war a sàmm, te dañ ko war a défendre, te dañ ko war a aar ba lu ko yàq du ci agsi. Te loolu jullit ñëpp la war, waaye nag ñu jàng diina ji def ci taxasus ci ñoom la gën a war. Moo xam ay fuqahaa lañu, moo xam ay muhaddisuun, moo xam ay aima lañu, moo xam lu ñu mën a doon. Damaa dégg ñu ne dafa am imam bu ñuy wax imam Xaadim Busa, dafa wax ne doomi njaaloo dana doon wala mën naa doon. Loolu dafa safaano ak xadis bu wér bu yëg ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ma wax wax ju leer ci loolu. Xadis ba mooy xadis boo xam ne Buxaari nettali na ko, te ay yoon la ñëw sax ci biir téere bi Buxaari, Muslim nettali ko, te moom it am ñëw na ay yoon ci biir téere Muslim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne: alwaladu lil firaashi Walil aahiril xajar. Léegi loolu li muy tekki mooy bu ñu dee xëccoo doom day, doom ka ko moom mooy, wala boog ka mu war a doon, ka mu war a doonenteel wala ka mu ñeel mooy yaay ja, mooy yaay ja. Ki doon njaaloo nag moom la mu moom mooy sooy ak ñàkk ak yaakaar ju tas. Maanaam góor ak jigéen bu ñu njaaloowee doom juddu ca, xale bi dañ koy askan ci yaayam. Baay bi moom du askanu ci moom, baay bi day ñàkk. Al ahir mooy góor gu njaaloo, al firaash mooy jigéen bu amee doom, moo xam ci njaaloo la, moo xam ca lalub sëy. Waaw, mu suma doon rek firaash la ci moom jigéen ji, waaye góor gi moom bu fekkee njaaloo la aahir la. Aahir nag lil aahir xajar léebu arab la wu yonent bi jëfandikoo foofu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Qissa bi ni mu demee mooy dafa am ci saxaaba yi ku ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas. Amoon na mbokk frère bu ñuy wax Utba, Utba ibnu Abi Waqaas. Utba bi muy gaañu dafa wax Saad ne ko jëbeeru Zamatu bi day, wax dëgg Yàlla jote woon naa ak moom ba ëmbal ko. Ku ñuy wax Zamaa dafa amoon mbokk ab jaam bu jigéen, jaam bu jigéen ba Utbatu nag njaaloo na ak moom ba ëmbal ko. Utbatu nag bi muy gaañu mu dénk frère am Saad ne ko am naa doom joo xam ne ji na nga fexe ba nangu ko, jël ko téye ko yar ko, mooy doom ji ma am ak jaamu Zamatu bi. Mu ngoog Yàlla dogal Utbatu gaañu, Yàlla dogal Saad jàpp ca xale bi, xëccoo ko ak koo xam ne doomi Zamatu la bu góor ko ci wax Abdu. Abdu bnu Zamata gis ne xale bi doomi baayam ma ñoo bokk baay, ndaxte ki ko jur jaamu baayam la woon, jëbeeram la woon. Jëbeer mooy jaam bu jigéen. Zamatu dafa amoon jaam bu jigéen, waaye tamit dafa am doom ju tudd Abdu. Abdu moomee kon jaam bu jigéen bu su amee doom ca fekk Zamatu moo tëdd ak jaam bu jigéen ba am ca doom jooju, kooku frère am lay doon, frère am lay doon. Saad ibn Abi Waqaas nag xale bi ci njaaloo, bu fekkoon ne mën nañ ko wax pour mu leer di naan doomi frère am la, doomi frère am la, waaye nag du doomi frère am parce que ndoomoo gi islam bi reconnaître ko. Abdu nag moom xale bi rakkam la, ñoo bokk baay, donte lee bokk ñu yaay, ndax sa xale bi ki ko jur ab jaam bu jigéen la boo xam ne Zamatu ko boo man sa Zamatu booy bàyyu Abdu. Léegi ñu xëccoo xale bi. Saad ibn Abi Waqaas ne kii sama doomi frère la, Zamatu ne kii sama doomi baay la. Ñu xëccoo ko ba dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saad ne yaa Rasulallah, kii sama frère bu gaañu bi gaañu Utbatu moo ko jur, dafa maa dénkoon ni ma su ma génnee àdduna na nga fexe ba xale boobee na nga ko jël yar ko sama dooma. Saad teg ci ne ko yaa Rasulallah, xoolal xale bi ni mu nuroo Saad. Effectivement xale bi dafa nuroo woon, ni mu nuroo ko Utba, ni mu nuroo Utba. Effectivement xale bi dafa nuroo woon Utba. Ah, yonent bi xool xale bi gis na ni mu nuroo Utba, waaye teewul bi muy atte dafa wax ne Abdu Jëlal xale bi, sab xale, daa di ne alwaladu lil firaashi wa lil aahiri al xajar. Dane doom du juddu ci njaalo dañ koy askan ci firaash. Firaash mooy ndey. Ndey moom xëy na am na noo xam ne su ma ko ne firee misaale ko de dina xaw a terre à terre, dina xaw a ñaaw parce que day am relation ak sexe, bugguma ko waxe noonu. Waaye firaash daal ci gàttal mooy ndey. Waaw, ndaxte xadis bi ni ko yonent bi tërale moo ko wone. Boroom xam-xam yi itam maase ci firee ko noonu. Amul ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam kenn ku sikki sàkk ci noonu ko yonent bi firee. Moo tax ba ijmaa moo am. Gannaaw bi su fekkee am na ay benn benn, parce que diina ji dafa yaatu te gisit yi day bari, su fekkee am na benn nit wala ñaar wala ñett ñuy wax ci loolu tam lu wuute, ñooñu mënuñoo dindi waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joo xam ne te itam bu dee dañ cee aw am aw jéggin woo xam ne dafa sawaanu ak jéggin yi mboolem saxaaba yi, loola du kontu sax. Moo tax ba li ñuy wax rek mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ni mu ko firee sax moo leer. Dañuy Abdu jëlal xale bi sab xale, daal dina Saad xale ju juddu ci njaaloo ca ndey ja lañ koy askan, baay ba moom baay ba sooy ñàkk, du baayam sax, du baayam ba dee baayam biologiquement, waaye du baayam shar'an. Dëgg naa ay commentaires yu am solo yu ci ay borom xam-xam def, bokk na ca docteur Abdou Ahad Sani, maa ngi koy nuyu, ak beneen mbokk boo xam ne defe naa Sëriñ Fadil la tudd, miinuma ko bu baax, waaye rek man waxuma sax ngir seeti wax, damay wax ngir dañoo war a sàmm te dañoo war a ormal te dañoo war a am xiira ak fiiraange ci yonent bi wax dara sallallahu alayhi wa sallam, wax ju leer a leer a leer, nit jóge fële ñëw bëgg koo dindi, bëgg koo opposé, bëgg a daganal ci biir xeet wi loo xam ne yonent bi da koo araamal, araamal du leer, parce que xadiya bi ñu ko yonent bi àttee dafa sikki sàkk, dafa muyul kenn ku sikki sàkk fenn. Mënoo firee firaas leneen lu bokkul ak ndey, mënoo ko firee leneen lu bokkul ak ndey, parce que yonent bi li mu wax leer na, dana xale bi firaase ko ci firaas lay dellu. Ki nga xam ne kii mooy Abdu doomu Zaba la jox xale bi, parce que yaayu xale bi jaamu baayam la woon bu jigéen, mu askan ko ca moom, ndax loolu xañ ko ki nga xam ne kii moom moo reconnaître ne moom moo jur xale bi. Ab kii Utba dafa reconnaître xale bi, da ko reconnaître. Te itam dafa am beneen firnde bu ci dolli ko, te mooy nuru gumu nuru Utba, te loolu nekkoon aw lay wala arme boo xam ne Saadu bëggoon na koo jëfandikoo pour joxe tegtal ci ne xale bi sama frère ko jur Utba. Utba bi mu juree xale bi te jur ko ci kaw njaaloo moo ko tax a ñàkk. Yonent bi gis na xale bi, gis na nuru gi mu nuru Utba ba xam ne mooma mu nga boole ci nag Utba reconnaître xale bi, waaye yonent bi dañ lay déedéet ca ndey ja. Ndey ja nag bu nekkee ci moom kon tey moom jaamu Zamaatoo, kon day desiwaat ci Abdu bi nga xam ne mooy doomu Zamaatu. Loolu bu leer a leer mooy ni ko yonent bi àttee. Loolu nag mbooleem ay aimmatul madahibul arbaa bokk am ijmaa, saxaaba ci rasul ñoom ñëpp bokk am ijmaa ci ne kon doomi njaaloo kenn du ko askan ci ko ko jur biologiquement, kenn du ko ci askan, du mën a nekk baayam, ndax bu dee baayam ci biologie du baayam ci islam, du baay bu sariya nangu. Bu fekkee ne bi moom mi nga xam ne Moo njaaloo ba am ko ba xale bi juddu, bu ki njaaloo ba xale bi juddu, ku góor ki njaaloo ba xale bi juddu, reconnaître gu muy reconnaître ne moom maay baayam, ak tam nuru ko xale bi nuru pour wane ne kee ko jur. Bu ADN ñëwee, ADN day fàttali rek xëy na reconnaissance bi nga xam ne bii moom la baay bi reconnaître, moom la ki ku góor ki reconnaître ne maa ko jur. Moom ginnaaw wax na ko, moo ko def te moo ko wax, loolu ADN mun ko gën a wóor. Waaw, wax moo ko wax, njaaloo na, wax na ne njaaloo na, doom ji moo ko jur, doom ji ñëw nuru ko, ADN gën te leer loolu. Wante yonent bi dafa dàq ni sharia moom du reconnaître. Kon nag al waladu lil firaash, doomi njaaloo dañ koy askan ci ndeyam, walil aahiri ajar al xajar, góor gi njaaloo ba xale ba juddu moom day ñàkk, day ñàkk, amul doom. Loolu la xadis bi di firi, firi bu leer boo xam ne amul taawil, ndax yonent bi da ko wax def ko, da ko wax da ko appliqué. Application boobu moo ñu firi xadis bi. Xadis bi li ko firi mooy application bi. Kon nag loolu bu amee, xeet wi, umma bi di dox ci loolu, di ko doxale ba Sénégal gii moom doomu njaaloo xalaatu fee doon, wala ku koy def dangay dem tribunal ca yooni tubaab yi, yooni nasaraan yi, nga atte wu ci tribunal boo xam ne bii kay atte dafa bàyyi yoonu Yàlla su wóor a wóor nangu ko. Kon moom daa nekk dafa atte wutul ci biir lislaam, dafa génn islam ci biir atte. Ñooñ kese ñoo fi mën a ñemee wax affaire doomu njaaloo ak affaire doon. Waaye bu dul loolu, jullit ñi ñoom li ñu xam ci doomu njaaloo mooy day doonu yaayam te du doonu baayam. Kon nag ñaaw na lool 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 ci ku ñuy tuddee boroom xam-xam ñëw di opposé loolu, ndax ay américain wala ay sénégalais wala ay français wala ay européen wala ay mu ngoog loolu daal ak société bu ma tey itam damay bàyyi loo xel ñi nga xam ne dañuy def ijtihaad ni waruñoo def te assur ci benn société. Islam bu dee wax day wax ak société yépp, ci jamono yépp, ci réew yépp. Kon nag yow mu dund ci benn environnement, benn dëkk wala benn société, nga bëgg a masal Europe, ci Europe nga nekk wala ci Amérique nga nekk, société ba nii la tëdde, boo defee lii mu jur lii, boo defee lii mu jur lii, nga bëgg a indi ab ijtihaad boo xam ne yaa ngi koy appliquer ci société bi, mu yem ci société bi, bàyyiwul xel yeneen société, bàyyiwul xel yeneen jamono. Ijtihaad du noonu, ijtihaad du noonu. Kon boog man daanaka jërul ma di ci, jërul woon ma di ci wax. Li tax ma di ci wax rek mooy naqari gum ma naqari ñuy woyofal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko jéem a taawil, ba tax loo xam ne yonent bi daa boole wax ko ak def ko, la mu defoon yow nga bëgg koo dindi, boo bëgg a wëlbati wax yonent bi. Wax dëgg Yàlla man loolu naqari na ma. Wax dëgg Yàlla en tant que jullit naqari na ma, naqari gu ma naqari moo ma ci tax a wax. Te képp kuy ab jullit loolu boo ko déggee dina la naqari. Ma bañ nag ñi nga xam ne masalan mën naa bañ a leer ci ñoom, ñu yóbbaale leen ci weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog wëlbati wax yonent bi ba fekk la yonent bi defoon yow nga def inverse bi. Yonent bi ne woon góor gi nga xam ne moo njaaloo ba doom ji juddu amul doom, te kenn du ko nangul ne mooy doomu xale bi, même bu ko reconnaître moom góor gi sax, même bu ko reconnaître, même bu ko xale bi nuroo, maanaam même bu ñu amee ay mandarga yuy wane ne kii mooy moo njaaloo, moo sëy, moo am rapport sexuel ba tax xale bi juddu, moom amul dara, amul fi dara, amul fi doom. Loolu la yonent bi atte, wax ko, def ko. Jëfam jooju nag ñu ñëw fii bëgg koo weddi, man loolu metti dama. Waaw, su lu mu ko teg andul xam-xam, waaye man metti dama, metti dama, metti boobu ma metti moo tax nde bu dee masay mi leer, mbokk yi mu wax yi ba waxoon léegi leeral nañ ko ba mu mat sëkk. Kon man daanaka waxutu woon sax ngir leeral, waaye damay wax ngir wane sama naqar ak sama ñàkk ànd ci di woyofal wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala di ko jéem a manipuler, di ko jéem a wëlbati ba tax nga déggee yo xadis bi aw déggin woo xam ne day fekk lu yonent bi def, yow nga ne safaan bi la. Yonent bi waxoon wax ji te appliqué wu ko sax, war nañoo respecté wax ji, waaye da ko wax booleeg appliqué ko, mu ngoog booleeg appliqué ko, te mooy xañ na ko Saad mu doon défendre frère am, cause frère am Utba mi nga xam ne moo njaaloo, xañ gum ko ko xañ ne ko yow xajar nga am, maanaam amoo dara, ñàkk nga ndax njaaloo gi. Loolu jëf la yonent bi jëf sallallahu alayhi wa sallam. Jëf gi nag ci place bi mu ko jëfe ci la wax xadis bi muy wax ak jëf. Ab jullit ñëw ne da koy dindi ci turu xam-xam. Man daal loolu wax dëgg Yàlla mënuma lu may mu naqari ma. Comme que naqar na ma nag, il faut dinaa wax ne naqar na ma, wax na ko, wax ko ba ñëpp dégg ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.